Man la Thierno Dieng, président ASBEF bu Louga. Tey nag dañu nekk fii ci Louga, comité national bu ASBEF, Yoro Omar Diagne moo ko jiite, comité intérimaire bi, ak Malaw Sow nekk ci comité national exécutif bi. Problème ASBEF nag lañ bëgg a waxaat. Liñ ciy wax rek mooy historique bi, mooy depuis 5 ans dañoo am ay jafe-jafe. Gannaaw bi ñu renouveler les 10 antennes, amul benn contestation. Ñu dem ci assemblée générale bi Dakar pour def comité national bi. Ñu def ko ba pare, te boobu ndaw IPPF mi ngi toog. Bi ñu ko defee ba pare, ñu ne dafa am ay fraude yu ci xew. Candidat bi nga xam ne nii dafa dëkk Dakar te bëggoon a jàll, Yàlla def jàllul, moo def recours bi yóbbu ko. Bi ñu yabalee mission, ñu ñëw, mission boobu jaarul yoon ndax dañoo demal seen bopp di def seen ay gëstu. Liñ ciy waxaat mooy directrice bi nga xam ne nii moom la ñu recruter en 2019. Bi mu ñëwee dafa def lu ñuy wax redressement, parce que ASBEF bu Dakar, surtout clinique ba, pëccëxoo moo fa amoon. Ñoo xam ne nii amuñu woon xam-xam, ñu jox leen ay contrat ñuy liggéey ci santé te amuñu benn xam-xam moo fa amoon. Ñu doon xëy si midi, wàcc une heure moo fa amoon. Ñoo xam ne ni daaw ñu def dara moo fa nekkoon. Soxna si nag bi mu ñëwee, loolu lépp daf koo dindi, jaar ci yoon boo xam ne ni pour liggéey la, moo tax ñu bëgg koo xeex. Li ñu ci gën a metti nag mooy ñaar ñi nga xam ne ñoo waral jafe-jafe bi, muy Aïda Soumaré ak Patrick Dassouza. Patrick Dassouza moom moo doon xëccoo pour nekk présidente nationale. Wóoluwuñu ko, teguñu ko fa. Mu ànd ak Aïda Soumaré mi nga xam ne nii moom dafa bàyyi woon, dafa démissionné totalement de l'ASBEF. Te bu ñu ñëwoon ASBEF, daañu fekk ci registre yi mu bind ca désistement, mooy maanaam bokkatul ASBEF. Ñaar ñooñu nag ñooñu yóbbu yoon. Bi ñu yóbboo yoon nag, ñu jaaxle lool ci ordonnance bi nga xam ne ni moom la juge bi génne. Ñoom xëy na dañoo am seen juge bi leen di génneel ay ordonnance, ndaxte bu fekkee dañoo porter plainte ASBEF, dañ leen war a déglu, déglu waa gouvernance bi, laaj ñu ba xam nan la demee. Waaye ñoom rek la ñuy déglu, ñoom la ñuy jox seeni ordonnance. Ñuy ñëw bëgg a fekk organisation boo xam ne dafa am ay statut ak ay règlement intérieur. Ni ko président maa la waxee sànq, ñi ñu fal ci région yi ñooy la gouvernance, ñi fay liggéeyee mooy les techniciens. Ñi nekk gouvernance bi nag, ñoom ñoo yor ASBEF, ñoom ñooy def, ñooy dindi. ASBEF aussi ñu xam ne structure privée la. Kon boog bu ñu bëggee dàq ña fa nekk ñépp, teg fa ka nga xam ne ni moom dañoo woon bàyyi na, kenn falu ko, ñu ne dañ koy def administration provisoire. Te xanaa bala ngay def administration provisoire, da ngay xool xam-xamam fan la toll. Lu toll ni ASBEF, ñu bëgg koo jël une simple décision de justice, ñu jox Aïda Soumaré mi nga xam ne amul benn compétence, ñu bëgg koo dénk ASBEF, parce que benn juge rek moo ko bëgg a dénk, bàyyi 10 région yoo xam ne ni ñoom ñoo waroon a tànn ki nga xam ne moo yor ASBEF. Loolu jàpp naa ne droit, jàpp naa ne du Sénégal ñenn rek ñoo ko fi xam, ñi ko fi xam bari na. Donc ba problème yi ñu am mooy justice bi moo ñu indil ay ordonnances yoo xam ne kenn xamul fu mu jóge. Ndax ñaari nit suñu amee problème, da ngay déglu kii, déglu kee, mais kenn rek ngay déglu ba pare génne ay ordonnance yoo xam ne ni tey jii difficulté problème assemblée générale moo am. Xanaa dañoo waroon xool nu ñuy defewaat assemblée générale, mais tas assemblée générale ba teg fa ak nit ci simple décision de justice xaw nañu jaaxal. Te ñu fàttali ne ASBEF 10 antenne la, juróom-ñett yépp amuñu problème, ñoo nekk benn, bëgg luñ bokk, bëgg xam fi ñu jëm. Ñaari ci des mooy Dakar ak Géejawaay, ñoom rek ñoo bañ. Dakar ak Géejawaay nag, bu ma nee juróom-ñetti antenne, am na lu ci laxasu. Li ci laxasu nag, dañoo njort ne politique la. Ki nga xam ne nii moom moo am doole ba mën a mobiliser policiers yi ñuy dugg biir ASBEF, ce qui est li nga xam ne ni lu jaaduwul la, parce que ASBEF organisation privée la. Ñu mën a jël police di ko fa dugal. Waa jooju am na doole lool ci gouvernement bi, am na doole lool ci politique bi. Loolu la ñu njort, moo tax ñuy aviser opinion bi pour que vraiment loolu deñ. Li ñu bëgg daal tey moo ñu xam ne ASBEF structure la goo xam ne mi ngi dox, antenne yi nekk ci région yi ñu ngi dox, gouvernance bi ñu ngi def ay réunion. Ñaari nit yooyu nga xam ne nag ñoo génn, un mauvais perdant, am ñu leen di jàppale, mooy ñoo xam ne dañ fi doon liggéey ba liggéeyatuñ fi, am ñoo xam ne ay volontaire lañ woon, nekkoon volontaire ba nekkatuñ fi, am ñoo xam ne ni ay retraité lañ. Ñoom ñoo bëgg a jëlaat ASBEF Parce que xëy na li ñu fi doon def dafa jaarul yoon. Parce que ñu fàttali ne ASBEF en 2018, ña ko yoroon dañ fay defoon ay tooxi doona yoo xam ne bi ñu fi jógee, ndaw si bi mu ñëwee dafa bëgg a redresser loolu. Xëy na nag neexul ña fa nekk, parce que ña fa nekkoon xëy na lañ fi nekkee woon doxul woon. Kon boog ñuy ñaan autorités yi, tàmbalee ci président de la République Macky Sall, parce que ASBEF association sénégalaise pour le bien-être familial la, di ñaan le ministre de la santé bi nga xam ne mooy ministre de tutelle, di ñaan Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ne ni moom moo yor ONG yi, ñu wax ci mbir mi. Wax dëgg Yàlla, war nañ ci wax, parce que service yi nga xam ne moom lañ daan jox jigéen ñi ci région yi, ci département yi nga xam ne ni dañoo amoon problème ci seen wàllu wér-gi-yaram, am na ñaari nit ñoo xam ne ñoo ko bëgg a yàq. Mooy ngeen déglu ma bu baax, ay sénégalais lañ. Patrick Dazouza la tudd kenn ki, ki ci des Aïda Soumaré. Ñoo bëgg a ñëw yàq association sénégalaise pour le bien-être familial. Nañ ma déglu bu baax li may wax, ba ñu xam ne loolu gouvernement bi waru koo seetaan, ministre de la santé waru koo seetaan, Aly Ngouille Ndiaye waru koo seetaan. Nañ wax ci mbir mi nag, parce que ñi ngi mobiliser police muy dugg ASBEF, te loolu kenn mësu koo gis. Ki nga xam ne ni moo nekk ci suuf, Yàlla rek moo am doole. Xëy na am na doole ci gouvernement bi, xëy na am na doole ci réew mi, waaye ñu xamal ko ne ko tamit ñun ñi nekk ASBEF duñ ay cuune, du ay nit lañ, nit ñu xam fuñ jëm lañ. Képp ku fi mën a indi doole tamit, dañ koy defanteeg yow ba buñ demee nag ba nga daan ñu ci ay loo xam ne ni teguwul fenn tamit, buñ boobaa tamit du ñu bàyyi. Kon boog ñu xam ne la politique rax na ci. Ñu koy wax président Macky Sall, di ko wax ministre de l'intérieur, di ko wax ministre de la santé, pour ñu jël seen ay matuwaay ci ASBEF, parce que ay nit ñoo bëgg a ñëw yàq ko, te ñu ngi ci 10 région di fa liggéey liggéey bu am solo, di jox seeni données district yi, ñu di ko capitaliser, di ko jox région yi, ñu di ko jox au niveau national. Li ñuy def ci santé bi, kenn mënu koo natt ci jigéenu wérut ñi, ci jigéen ñu tollu diggante, ci xale yi, vaccination yi ak lépp. ASBEF mi ngi ca def ay résultats yu baax. Waaye ñaari nit ñooñu day, wax dëgg Yàlla, bu ñu bëggee yàq ASBEF, man dana ma jaaxal. May sant ñëpp di leen gërëm, jërëjëf.